Di nuyu sëriñ bi te di ko ndokkeel ci waxtu wu tedd wii ak liggéey bu tedd bi mu woote muy Xidmatul Xadim. Di nuyu ganam gu tedd gi sëriñ Jaase ak mboolem taalib yi fi nekk, mboolem dëkkandoo yi, ñoo ngi leen di siyaara bu baax a baax. Waxtu wi nag di waxtu wu am solo, di li nga xam ne moo mujj ci bisub ajuma ba ñuy dugg sax ci guddi gaaw, muy laylatu sabti. Liggéey bi nga xam ne moom lañuy liggéey muy Xidmatul Xadim, di ci sof kàddu yi, di kàddu yi cant rek lay doon tey. Nga xam ne sant day point bu am solo bu ab jaam war a dund ci digganteem ak boromam. Bokk ci yi nga xam ni dana musal ab jaam ca bis ba nga xam ni fa lan soxlaa ak mucc. Ndax Alxuraan mi ñuy jàng ne: maa yafalu llahu bi asabikum in sakartum wa amantum wa kaana lahu shakiran alima. Suñ borom du jëf mukk ci di leen mbugal fekk yéen a ngi koy sant. Kon jaam buy sant Yàlla na xam ne kon mën naa mucc ci mbugalum suñ borom ëllëg. Kon loolu jar na saxoo ak sant jamono bu nekk. Sant bokk ci point yi nga xam ne suñ borom da koo séentu ci jaam ñëpp, da koo sant jaam ñëpp sax. Jamono yonent Yàlla Daawud alayhi salaatu wasalaam aku xeetam ñëpp, suñ borom mi ñuy jàngal ci Alxuraan ni: i'malu ala Daawuda shukran, waaye wa xalilun min ibadiya shakur. Kon ak cant suñ borom jëfloo na ko ñooñ Daawuda, waaye gis na ni cant moom ñu néew ci jaam ñi ñoo ko jëf. Kon ñàkk sant ëpp naa def, yal nañ ci Yàlla musal te xir nañ ci ak cant bu baax a baax a baax. Moo tax mbindi ku tedd ki Seexul Xadim, cant gu muy sant borom da ciy bari lool, waaye woote gi muy woo jaam ñi ci ak cant dafay bari lool. Ba sax nit ki moom ci boppam, yi muy bëgg-bëgg, yi muy am ci aw yaramam, muy ak wér wala ay am-am wala ay teraanga, lu ko ci dab rek jamono bu ne daa war di sant boromam. Ndax bu doon sant borom bi ci bind gi ko Yàlla bind, mënu ko dab, mënu ko cant. Su ko doon sant ci fi ko Yàlla boole muy xeetu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, su ko doon sant ngir dundam, du mën a àgg ca xaaya ba. Waaye def gi mu ko def moom ci muy ab julit, waaye la jiitu lépp mooy mu def ko muy doomu aadama, te suñu borom ne: wala xadd karam naa bani aadama wa amalnaahum fil barri wal bahri wa rasaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdila. Kon ak cant di lu am solo loo xam ni war nañ koo xam te di ko sant, di ko jëf. Cant nag yaatu na lool, mu ne su ko wutal ab limite. Ñi dañ sant ci ak wax di alhamdulillahi rabbil alamina, ndax bés bu ne yaakaar naa ne ci julli juróom danañ ko wax ay yoon yoon. Ndax kuy julli julli ñeent di nga ko wax ñeent yoon ci julli ga, muy alhamdulillahi rabbil alamina. Kuy julli julli ñetti rakka di nga ko wax ñetti yoon. Kon jàpp ne 10 rakka ak juróom-ñaar, 10 yoon ak juróom-ñaar, bu fekkee moom rek ca nga yem, di nga ko ca wax, te boo ko ca génnee sag julli yàqu, muy alhamdulillahi rabbil alamina. Ndax fàtte ku ci bàyyi ab aaya rek ci biir julli te tey ko, sag julli yàqu na. Bu fekkee da nga koo juum te mokkale ko, demoon nga jàngi war ko, ndax fatiha du lu ñu xool di ko tariwaat. Bu dee saar woo fàtte ci biir julli gi nag moom, ba wàññee aw saar, mënees na laa defal rox sax ak woyofal, te boo ko wàññee wàññiwaat ko sax day nekk xabla salaam nga war koo def. Kon baatu cant moo tax buñ seetee kàddu sëriñ bi ci sur sant Yàlla, alhamdulillahi ala kulli xaalin, sant Yàlla ci bépp mbir. Ala kulli xaalin mooy maa ngi sant Yàlla ci bépp mbir. Alhamdulillahi xaqa qadrihi, maa ngi sant Yàlla ci kem kattanam, ci kem na Yàlla toll ci kattan, ñoo ngi koy sant cant gu toll noonu. Wala ak hamdihi, di ko sant dëgg-dëgg ak cant, ni ko sëriñ bi di waxee jamono bu ne. Kon loolu lépp ak cant la rek. Nee ñu suñ borom mus naa salbu ab jaam. Salbu mooy dégradé, mooy rekki.
Jaam bu mu defaroon xéewal gu baree baree bare ci saahir ak ci baatin, muy Balaam Ibnu Baawara, ba malaayka yi yéem lool ca na ko suñ borom salboo. Ba nu laajee suñ borom ñoom malaayka yi li nga ko defal ci xam-xam, ci baatin, ci teraanga, ci daraja, ci yëkkati ko, nga xëy mu gën a suufee ba bokk ci suma raddadnaahu asfala saafiliin. Lu ko waral? Suñ borom ne li ma ko defal lépp musuma sant. Kon wal iyaasu billah, yal na Yàlla musal ci ak ñàkk sant. Kon sëñ moo dañuy dikkal tuuti wax ci Sëñ Tuubaa: alayhi salaatullahi ma salaamin bi alihi wa ashaabihi usdil aida mutmini daai.
Alayhi salaatun ma salaamin bi alihi wa ashaabihi usdil ida min daai.
Day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni salaatun alayhi ma salaamin, maam xéewal ak mucc yal na nekk ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ci ay ñoom ak ci ay sahabaam yi nga xam ni moom Rasulullah mi nga xam ne usdil aadi, usdil ida mooy gayndek noonu yi. Noonu bu ko mës a gis daw ni rabi àll yi di dawee gaynde ci biir àll bi ndax mooy buuru gott bi, noonu la noonu yi ragale woon Rasulullah ndax farlu gum farlu ci seen kaw mooy asiddaa alal kufaar yi. Nga xam ne jamono bu nekk ak wooteem day sax, mooy mutmini daa, maanaam ak wooteem du ma dañ mukk di ko saxal jamono bu nekk. Kooku lu mu def si man ba tax ma di ko sant, ba tax may julli ci moom, ba tax may sëlmal ci moom, asaltal bala wal jahla wal faqra.
Asaltal bala wal jahla wal faxra wal ana wali xuta yaa muxtaaru ma taaba min xinaa.
Ndax yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam asaltal bala, dañal nga balaa yi ak lan, dañal nga wal jahla akuk réer, ba xam naa xam-xam bu doy loo xam ni amatuma génn réer goo xam ne nekk na ci man. Wal faqra li ñuy tudde ak ñàkk, wal xanaa ak i coona, lépp dindi nga ko ci man ba mu set, amul dara la mooy jànkonteel. Kon lan moo tee ma dox di la sant? Te wali xutta yaa Muxtaar maa taaba min xinan, comme mi ñuy sàkku lu ko dàq, yaa Muxtaar yow womatal nga ma ko. Wali xutta womatal nga ma yaa muxtaaru yow ku ñu tànn ki, maa taaba la gën a teey min xinan ci xeeti koom yëpp jox nga ma ko. Moo tax ilallahi am di mahaka.
Ilallahi am di maaka yaa man loo sana aqulu wa qadi sukra fi dër asmuna.
Kon sama cantu xol ak sama cantu làmmiñ day jëm ci Yàlla jamono bu nekk. Man di ko sant ci jamono bu ne, mooy taqoo alhamdulillah, waaye di ko sant ci jëf sama cër yëpp maasa di ko sant. Ndax loola moo tax mu ni shakaruhu xalbi, sama xol day sant Yàlla ci jamono bu nekk, amul benn waxtu mu koy jëlal. Wa jismi, sama yaram day saxoo di sant Yàlla ci jamono bu nekk. Waaye wa lisaani, sama làmmiñ du dañ mukk waxtu wu ne di sant borom. Ndax lan? Wa qaadani ila jinaani bil xisaan, la gën a rafet ca la ñuy sàkku ci ay mbiram, loolu la ma sun borom boo matal, moo tax ma di ko sant jamono bu nekk. Moo tax sama cant day jëm ci Yàlla ànd ak yow rasulullahi mi nga xam ni yow la ma sun borom ni ma naa topp ci yow, ndax yow yaay royukaay bi, yaay rawukaay bi, yaay wéeruwaay bi, yaay jàllalewukaay bi. Ginnaaw sama cant nag su ma ko yëkkatee jëmee ko ci suñu borom, max ka day ànd ak yow rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, yow mi nga xam ne yow laay tagg. Su boobaa kon lan laay wax? Mooy aqulu, damay wax ni xam ne nii ñëpp ni waxati sama jubluwaay, sama décision dëgg, asukur mooy sant fi duuri ci mboolem samay kër yëpp, samay pàkk yëpp. Bakkañ mu ne asmuna diirub jamono damay sax di sant suñu borom illahi bi jaay.
Ilahi bi jaayil muntaqa xutta li muna faliyab sukooran saamukosi maal buri.
Yow sama borom, xuttalil mu naa xeeti xéewal yi ma doon sàkku yëpp womatal nga ma ko. Waaye yaa ma ko womatale nag bi jaayil muntaqa, ci daraje muntaqa mooy ku ñu tànn ki. Suñ borom mooy tànn ci biir mbindeef yi. Suñ borom mooy tànn ci biir mbindeef yi, ku ko soob def la nga jiite lépp. Moo tànn rasulullahi nag ci biir tànneef yi def ko muy muntaqa. Muntaqa ak mujtaba mooy ku nu tànn ci biir tànneef yi. Ginnaaw suñu borom jox na ma xéewal ya ma doon sàkku yëpp ak ya nga xam ne xamoo ni danaa ko am tamu jox ma ko, ndax talabta rasulullahi lii faaxa matlabi. Rasulullahi sàkkul na ma ci Yàlla loo xam ne kawe na Sama càkkutéef la ma jógoon di ko sàkku ji, Rasulullah moo ma sàkkul lu kawee loola. Kon xeeti xéewal yi ma doon sàkku yëpp te suñ borom jox ma ko ci darajay Muntaqa, fële ab shukuran may na ma ak cant, ma di ko sant jamono bu nekk. Ba noppi nag saa ma kuusin may borom sant nag, di borom saxoo di ko sant ma al bur yi ànd ak denc lépp lu dul ak cant. Laka sukkur wa
Laka sukru wa tadimu yaa xayra maliki alal ma ala man loo saabun alaw kulla masiki.
Kon ba tey sama dund gépp laka sukura, maa ngi lay saxoo di la sant sama sant xol, sama xol bi waxtu wu yëngoo, sama xel di xalaat guddig bëccëg ci waxtu wu mën a doon, maa ngi saxoo di jëf jëf ju lay sant muy ashukru. Waaye wa tahmiidu, jamono bu ne sama làmmiñ du deñ mukk di tudd di la sant, ndax sant ci li la Yàlla jox da nga koy di ko sant Yàlla di ko joxe. Cër yi la Yàlla jox nga di ko tàllal di ko yëngu jamono bu ne jëmee ko ci Yàlla ak cant la. Xel mi la Yàlla jox nga di ko saxoo di ko xalaat ak cant la. Xol bi la Yàlla jox nga saxoo di ko teewlu di yëg màggam gi ak cant la. Làmmiñ wi la Yàlla jox nga saxoo di tudd Yàlla jamono bu ne ak cant la. Moo tax jamono bu nekk damay sant yaa xayra maalik, yow mi nga xam ne yaay gën ji buur, maanaam mooy maalikul arbaabi, yaa maalikul mulki. Ndax ñi ñuy tudde at buuri àdduna comme nguur goo xam ne am na fu mu tàmbalee te am na fu mu yem, te nguuru suñu borom amul fu mu tàmbalee te du am fu mu yem. Waaye nag comme ñoom dañ leen di tudde ay buur, moo ne yaa xayra maalik, yow ngën ji aji moom ku moom dara ka gën ca la moom mooy suñu borom. Kooku ala man lahu shaabun ala kulli saaliki, noo ngi koy ñaan ak moom rasulullahi xéewal ak mucc ak képp kuy àndaaleem nga xam ne kulli saaliki ñëpp aji soobu la, ñu ngi koy ñaanal xéewal ak mucc. Laka dahra yaa fardan.
Laka dara yaa fardan ala man musariki sukori ala man jaadali bil manasiki.
Laka dahra ñaan na la yow suñu borom diirub jamono, diirub jamono joo xam ne nag yaa fardan yow aji wéet yi nga xam ne doo am, doo nekk mas naa, doo am tollanti. Fardu mooy kenn koo xam ni du am ab ñaareel, du am wéttal, kenn du ko bokk ak moom ci ngoon gu dara, mooy yaa fardan. Aji wéet jooju nga xam ne nag ala jomb na, mooy kawe na, jombante naag ëppante naag an mushariki ñi di ko bokkaale. Amul kenn ku ñuy tudd Yàlla di ko tudd te mu toll ak moom ci dara. Kooku ñeen na ko diirub jamono nag sukuri sama cant. Lu tax mu ne ala man jaadali, ngir li nga xam ne may na ma ko bil manasiki ci xeeti jaamu Yàlla yëpp, suñu borom may na ma ko ma di ko jëf, te lu ma ci jëf rek am ci ngërëmam. Shukuri yi ala man jaada lii bil manasiki li yastar uyo bi wax di bi.
Yasru yoobi waadi bi kulla nasiki wani ala man xayral wara sarmadan salli.
La yastar uyo bi, jamono bu ne sutural na samay ayib. Kenn xamul ci Sëñ Tuubaa loo ca mën a wax lu dul ak moo man ci góor Yàlla yi. Kenn xamul ci moom loo ko mën a sikkal ci dara. Diir bi ko noonu fanqee këf ko yóbbu ko ca seeni maneen jéem ba sonn. Sëriñ Basiiru Mbàkke mi ngi bind ci meneen bu baaxee Xadim wax ne am na naar bu gànnaar bu koy wax ni xam-xamu sëriñ bi ak wilaayam la lépp yéem na, waaye la ma gën a yéem mooy diir mu nekkee ak noonu yi mu wóor ni bis bu ne ña ngi koy faagaagal di bëgg a not bakkanam di ko bëgg a faat. Bi mu ñëwee indaalewul benn cicatrice, bañam dañul, aw daalam yàquwul, mbaxanaam desu fa, yéreem xottikuwul, yaramam daggul. Loolu mooy li ko gën a yéem ci Sëñ Tuubaa. Te xeeti mettital wu ne daj na ko. Moo tax Cheikh Saadu Abihi bin ko ne ndax sëñ bi am na ayib, mu ne wa maa aybuhu ila ibadati rabbihi wa naful wara fi subhihi wa masaihi. Xam nga ci moom jenn ayib day lu may jaamu boromam rek. Kon Sëñ Tuubaa bu amoon ayib, ayib jëm mooy saxoo jaamu boromam ci waxtu nekk ak di jariñ mbindeef yi nag ci suba yi borom yi ak ci ngoon yi. Loolu mooy ayibam jooju ayib kon jar naa sakko. Moo tax li yastir uyo bi wax di bii te jubal na ma, gindi na ma, wan na ma kulla naasikin, bépp soobuwaay bu mën a am ngërëmal Yàlla rek wan na ma ko, muy wax di bii kulla naasikin. Wa anni ala xayri wara salli sarmadan. Kon sama julli jëm ci ngën ji mi def du dag mukk, jamono bu ne day wéy. Loolu lañ doon indi. Kon cant dafay lu am solo. Sant ci ni la Yàlla def, ci nim la melal ak fi mu la boole ak lam la defal, lu bokkut ak tey am naa xaalis rek di sant, loolu moo gën a néew ci xeeti cant yi.
Wér gi nga am, ndax suñ borom dane wa in ta'uddu ni'matallahi, su ngeen doon lim xéewal yi ma leen di xéewale, mu neen ko takk. Ki gën a am mentalité ci àdduna, maanaam ëpp xam-xam, nga xam ne am na scientifique la, bu doon jéem a calcul xéewal gi ko Yàlla defal par jour ci ak jëmmam, dundam dana jeex, ay sëtam dundam jeex, ay doomam dundam jeex, te duñ mën a jeexal xéewal gi leen suñu borom di xéewale. Li gën a riche ci àdduna mooy xeeti jumtukaay bu mën a doon ci xeeti technologie yépp. La ca gën a yéeme ban di ko yéem, jëmmi doomu aadama moo ko gën a yéeme. Xoolal bët bi ngay xool rek, xam nga fan la xool di bàyyi ko, jëmmi xool. Xool leen wax lépp fan la wax ji bàyyi ko, mu ne si ko te moo ne lu tuuti ci làmmiñ boo ko daggoon
Mu jeex takk, dootu Jeex.
dootu wax. Moo tax góor Yàlla ga ba muy jaamu Yàlla, Yàlla may ko 500 at mu dëkk ci ab dun. Dun mooy géej. Yàlla may ko saxal ko ab janji ci kaw géej, saxal ko fi gërëbu gërënaat, may ko ndox mu neex di bënn ci biir ndox mi, mu dëkk fa 500 at, nit di ko fa fekk du fekk nit, ci digg géej gi la nekk. Yàlla may ko mu dund 500 at, doon ñaan Yàlla jamono bu ne Yàlla rey ko ci baatub laa ilaha illallah. Waxtu julli bi mu jotee, bi mu julli ba àgg ci subhaan rabbiyal a'la allahumma ixfir li, ci sujjóot fa la faatoo. Sun borom ne ko ma attale ci sa jëf wala ma attale ci sama yërmande? Mun ko la yaa ma dund 500 at, musuma laa mooy, lekk ma alal jàmbur, siq ma ak nit ñi dara, gisuma nit, dégguma nit, amee lu mu kenn ak 500 at musuma laa mooy, nelawuma, bis bu ne ma di la jaamu, atte ma ci sama jëf. Sun borom ne naa la atte ci sa jëf, waaye nag nan ma seetal, xaymaal ma, xiyaasal ma xéewal gi ma la xéewale ak li nga ma jaamu, lan moo ci ëpp. Malaaka yi nga xam ne ñoom ñooy audit, waxuma cër yëpp, waaye gis-gisu bët yi rek, ba ko ba mu juddoo ba tey lim gis ci bët bi, lumière bi, li ko ci Yàlla xéewale, suñ ko facturé woon day ëpp 500 at yim jaamu Yàlla fopp de way. Te lim dégg bokk gu ci, cër yi mi banko di tàlli di jaamu Yàlla bokk gu ci, bëñ yi mi sàqamee aw ñam bokk gu ci, làmmiñ yi muy yóotoo ndox mi bay ba di ko naan ba biir mën koo des ba mën a génnaat bokk gu ci, ndigg li muy banko ko daale bokk gu ci, nelaw yi mën a nelaw, yeew gi mën a yeew, xalaat yi mën a xalaat, yëg gi ma yëg yëpp bokku ci. Lu si ne xéewal la.
Laa ilaaha illa.
Nga xam ne bu na dompee nga yëg ko rek xéewal la, ndax am na ñoo xam ne ñàkk a yëg feebar la ci ñoom. Loolu lépp bin sootee xoolee gis-gisu bët bi rek ëpp na ay multi milliards ci lim jaamu Yàlla, te àggagun ci recherche, gis-gisu bët bi rek. Ñu wan ko ko mu jaaxle ci loolu. Suñu borom ne ko kon mu àttale ci suñu borom, déedéet, yóbbulee ko safara.
Allahu akbar.
Malaayka yi yeew ko di ko yóbbu safara, mu xaacu jooy daal di tuubat. Suñu borom ne indi leen ko. Mu ñëw, mun ko waa lu mu doon? Mun ko damaa xam ne koo topp ci jëfam di nga ko lakk, kon atama ci yërmande Yàlla.
Faaw
Ne ko déet, dund gi nga dund rek ku la bind mun ko yow, at yi nga dund ku la ko may mun ko yow, 500 at yi ku la ko may mun ko yow, ku la may nga dëkk ci géej gi mun ko yow, ku la may nga sax ci dund bi mun ko yow, garabu garanaat gi ci géej gi ku la ko saxal mun ko la, meññ mi ku koy meññil mun ko yow, ndox mu neex mi wala génne ci ndox mu saf sàpp xorom ku la ko jox mun ko yow. Waxuma cër yi, waaye li mu ko xéewale at yooyu rek. Maatale ci sa jëf wala ci sama yërmande? Mun ko attama rek ci sa yërmande. Moo tax salaa sallam daal wax ne ku Yàlla atte ci sa jëf dana la lakk. Ñu ne ko ba ci yow? Mu ni ba ci man mii, ila an xamadani rabbi bi rahmatihi, lu mooy suñu borom nuural ma ci mbarum yërmande rek. Kon yal na Yàlla xir ci sant ko.
Alhamdulillahi rabbil alamin ala Muhammadin man bi xayril bisri akramani laka shukru wa ridwanu minni wa sayyidi raqibun atidun fi jasirati ma yomba.
Ginnaaw dañoo tëjoon ba fi bayit bu am solo la. Ñoo ngi ñaan sëñ bi yàgg fi lool, ñu tëjee ko. Asalaamaaleykum.
Amiin, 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 alhamdulillah, amiin ya rabbal alamin, alhamdulillah. Baye Ndiaye, bismillah, bismillah.
Jërëjëf.
Bismillah, bismillah.
Jërë ngeen jëf. Ñu ngi nuyoo lislaam muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaan Yàlla nangul nuyoo lu nuyoo ak yoolu delloo nuyoo.
Muy nuyoo boo xam ne bu ànd ak siyaar, ginnaaw bi ñu santee imam Baye Talla ci leeral bu gàtt bii nga xam ne gàtt na lool, waaye ak man da cee jiitu, muy xam na li muy leeral, xamin woo xam ne bokk na ci liy dimbali ab taalibe. Dañu wax ne bu ñu yenoo ab ëmb, ëmb bi daaneel la ba tax nga am xaal di daanu ay jël ngir ëmb bi te xamagoo lu ne ci biir ëmb bi. Ki la feccil ëmb bi naan la lii mbubb la, lii sëmis la, ba lépp mat, kooka moom moo la dimbali. Mooy li mu doon def nii léegi ci xasida yi. Mën nañ koo yëkkati mu neex lool, ni ko suñu doom nu waxee defee sëñ Moor, suñu jarbaat, suñu lépp. Yëkkati bi neex, waaye Baye Talla itam leeral ko leeral bu mën a jariñe. Xam naa tey moom samay tànk bokk na ci li ma indi nammeel ci la. Nammeel mooy li nga xam ne Sëriñ Tuubaa sant nañu ko ci siyaare sab soppe. Mu ni surman tuhibbu wa in sattat bika daaru wa xaala min doonihi sahlun wa awaaru laa yamna annaka bondun min siyaaratihi inna al muhibba liman yahwaahu sawaaru. Ki nga sopp nanga ko dem di ko siyaare ji, donte sax dafa sore lool ba ay xur ak i montagne dox sa digg ak moom, ba mu la jox aw lay mukk nga layee ni dafa sori mbaa daa naqaree dem. Fexeel ba daal jafeñ-jafeñ boo ca mën a jànkoonteel def ko ngir siyaare ji sab soppe. Kon sëñ Assane, ñu ngi lay siyaare bu baax, siyaare bu ànd ak cofeel ak namel, waaye di la sant nag ndax dama am sama doom, Yàlla dogal ma jox la ko, nga di ko jàngal alquran. Bu fekkonte ni tey ab tabax la, damay wax ne fondement bi fii la ci Nasru, te fondement mooy lépp. Bu ñu dee naw ab tabax, fondement baa tax. Babacar nekk say loxo, imaam Baye Talla ak Yoro di ay sëriñ daaraam, ay sëriñ daaraam def ci moom alxuraan. Waaye li ma ci gën a ñor, gën ma cee neex, mooy Sëriñ Tuubaa daawul laaj ku la jur, ku la yar lay laaj, ku la gën ku la yar moo la gën. Babacar jaar gi mu fi jaar, réccuwuma ko, réccuwu ko, ndeyam réccuwu ko, ndax Yàlla def na ci moom jom ju toll ni ay atam bariwut. Waaye semaine bi weesu rek lañ ko doon may soxna, ma woo la yëgal la ko, amoon bëgg-bëggu ñu defe ko fii ci Nasru. Waaye kii maye doomam du ñàkk mu am wéeruwaay yoo xam ne seen ndigal lay déglu, fu ñu ko joxoñ fa lay jëm. Moo waral ñu mayee ko fële ca jàkka Oustaz An ca Madina Fall. Imam Fallou Lo sa nit suñu lépp taxawu ko. Waaye ci sag baax ba ma la ko yëgalee, Baye Talla bi mu ñëwee ba jël kàddu wax na ni sëriñ bi soññ na ma ci ay yoon. Bisub sëñ Njaase boobu de na nga ko bàyyi xel bu baax, dikk teew ca teewaay bu rafet. Yàlla dogal it ma nuyoole ko ak Babacar mi ma ko tudde, muy Babacar Ka, di kilifa fële ca Bambey, nekk fa loxol sëriñ Muntaxa, ndax ci magi sëñ Basiiru yi Seen famille bi yépp waa kër sëñ Basiiru lañu. Maam Mbayka ca magi Kayeen ya la bokk. Boo demee Bambey am na quartier bu ñuy wax Kayeen, foofa la féete. Babacar Ka moom ma ko tudde nag, keroog moo ñëw teewe may ga, ma nuyoole ko ak imaam. Ba defe naa fi mu ne ñu ngi jokkoo bu baax ci téléphone. Kon loolu dañ la ci sant bu baax ci jaar gi mu jaar fii, barkeb alxuraan ak barkeb nasru nekk ca moom ba jaarul ci lu may naqari mbaa mu naqari waajuram. Li ci gën a am solo mooy jom ji rek ak sàmm gi, ndax ba mu gisee ka mu bëgganteel Yàlla dafa dogal mu daldi nu koy wax rek, ñu nit ñu jóg ci wàllu kilifteef daldi koy dox. Te jamono bi ñu toll, ñaari gone yu bëggante moom, su leen Yàlla xiiree ci teel ko wax seeni waajur ñu daganal ko, loola ndimmal la, ndax jaaruwaay yi su mën a jaar bay def leneen daa bari. Kon dañ la koy sante bu baax ci jaar gi mu fi jaar. Incha allahu dina ñëw fii ci suñu yéene ak waajal ko ba mu ñëw ànd ak soxnaam, nga ñaanal ko sam borom def ko sëy bu ànd ak barke. Bu ko defee li ci des nag, fi may daaneel sama kàddu mooy ndigal lii nga xam ne ñu ngi la fekk nga di ko joxe jamono bu ne ci yowmal jumaa. Ab sëriñ maanaam mbañam mooy ñàkk a joxe ndigal. Ab taalibe mbañam mooy ñàkk a jëfe ndigal. Kon sëriñ bi day joxe ndigal, taalibe bi day jëfe ndigal. Rawante nag muy ndigal loo xam ne mooy ndigal li gën ci ndigal li, muy làmbal sa poos joxe addiyey Sëriñ Touba. Sëriñ Touba addiya doomi boppam ju siiw jëkk ko wuutu muy Cheikh Moustapha Mbacké moo ko jox addiya ci jamonoom. Addiya néguñu ba sëriñ bi dem ñu soog koy créer, mel ni dañuy noggutu murid yi di leen ko defloo ci lul teewaayu sëriñ bi. Defee su ko it nag ci defees goo xam ne dañu koy laaj taalibe yi te jëkkewul ci ak njabootam. Cheikh Moustapha Mbacké moo jël addiya yónnee ko ndaw, def ca leetar ba ni Sëriñ Touba tubtu ilayka tawbata abdin salimin boo xam ne laa yamliku li nafsihi darran wala nafan wa qad jaaltu fi yadi alxaamili maa fi surati alxadri xaamidan wa shaakiran wala arjo siwaaka wala takilni ila ahadin wala arjo siwaaka. Loolu moom daanaka sëñ bi ma ko gën a xam ak Baye Taalaak ku mel ni sëñ Xaadim ñoom. Tuub naa ci yow tuub goo xam ne tuub bu jaam bu tooñ boppam la. Lan mooy jaam bu tooñ boppam? Mooy nit dina jóg xëy yàkkamtee dem foo xam ne bu fa demee am fa lu ko naqari loo xam ne danaan su ma yëgoon duma fi ñëw. Kon nit du jóg ci di tooñ boppam. Tooñ sa bopp weesuwul yàkkamtee dem foo xam ne boo fa demee am fa loo naqari. Kon tawbata abdin salimin, jaam boo xam ne day tooñ boppam, boo xam ne laa yamliku li nafsi daran wala nafan, manta jariñ boppam, mënu koo lor. Def naa nag ci loxol ndaw li ma yónni maa fi suratil xadri, sutura sama ko doon suturaal moo tax neewul sëñ Tuubaa def naa ci ab junni, waaye da ko ni def naa ci maa fi suratil xadri. Maa fi suratil xadri nag defe ngi ku jàng inna anzalnaahu fi laylatil xadri wa maa adraka maa laylatul xadri, laylatul xadri xayrun min alfi shahr. Junni boobu la dëxëñ noonu rek junj ko ndax arab yi dañuy wax ne al isaaratu takfi liman aqala. Bi mu ko ne waxat jaaltu fi yadil xaamili maa fi suratil xadri, def naa ci loxol ndaw loolu ma yónni limu sóoratu xadri, waaye na maa ngi ko def ci xaamidan wa shakiran. Addiye du lu ñuy joxe ba noppi génn di ko jàmbat, jóge fa ba noppi naan daayira laa jóge, nasru la ma yoroon fa la yem, sëñ bi daa soññeewaat la ma di ko jàmbat. Déedéet, nee na xaamidan, da ngay sant ci Yàlla mi la baaxe ba li nga yoroon nga jox ko Yàlla, muy sant xol ak cantuk làmmiñ.
Waaye addiya doonut lu ñuy joxe ba noppi génn fa nag di ko jàmbat. Mu ne nag xaamidan wa shaakiran jooju nag da caa teg ni wala arjo siwaaka, ni Sëriñ Tuubaa yaakaaruma ku dut yow. Yaakaar ku ne xam na ni Yàlla lañu koy def, macha Allah, waaye da ko ni nag bi ma ko defee ba noppi yaakaaruma ku dut yow. Wala arjo siwaaka, yaakaaruma ku dut yow, wala takilni ila ahadin, bul ma wiirit keneen ku dut yow. Kon loolu daa xam ne Sëriñ Tuubaa mën naa faj aajo yi ku ko liggéeyal. Waaye ci gàttal Sëriñ Tuubaa daa dal di tontu ca leetar ba ni ko fa ajaabahul marjuwu, tontul aji yaakaar ji nga doon yaakaar mooy alhadiyatu tajsibul murida ila saadati. Addiye li muy jëkk a def ci murid bi da koy xëcc jëme ko mu texe, day texe, day texeel ab taalibe. Tajsibul murida ila saadati wa uluwil maqaamaati, day yëkkate darajaam. Fi mu ne taalibe yi bu ñu dajee ki gën a ñimee addiye foo ko fekk mooy ëpp daraja mbooloo ma, mooy ëpp daraja ci mbooloo mi. Bu ñuy laaj addiye ñu ngi koy séentu bu ëgsee xel yëpp dal. Wa uluwil maqaamaati wa sabqi laxraani, day tax nga jiitu sag maas. Boo amee ak maas bëgg leen a jiitu ci lu mu mën a doon, dee nangoo joxe addiye. Wa kasratil maali, day baril alal. Boo dee def commerce te commerce ba nga bëgg teel a bari alal, del nangoo joxe addiye Sëñ Tuubaa. Sëñ Modou Bousso Dieng waxoon na ko ca Amérique ni waaye dee leen jiital addiye seeg soog cee teg seeni soxla, ndax addiye bu jiitoo loo ko yan attan na ko, waaye boo jiitalee sa soxlas bopp bëgg cee teg addiye, addiye dara da ko attanut. Kon sa soxlas bopp moom nga war a mujje jiital addiye. Mu wax loolu nag, waaye da caa dolli ay bayit yu baree bari yoo xam ne xajul sax ci leeral ko, waaye bi ci gën a tee am solo nee na ko wa suratil jawaasi ala siraati, day tax sa jéggi siraat gaaw. Te siraat moomu li tax mu dangereux lool, malaayika yi ñu nga fa ne kenn ku ci ne am na looy contrôler ci nit ki. Am na koo xam ne la mu lay jëkk a laaj mooy ndax mas ngaa sëy ak jigéen joo takkut. Loolu la lay laaj. Bu dee jigéen nit noonu la koy laajee. Moo tax yonent bi saa sallam wax na ni as-suhdu xaqiqatu suhdu, dëgg dëgg dëddu àdduna du caagi nag sol ay sagar ak tëdd ci suuf ak lekk lu naqari. Dëgg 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 sa dëddu mooy nga dëddu àdduna ba sa diggante ak sa boroom nga man koo jige. Ndax julla saawu laaw xaddan ahlu suudu wal warau. Yowmal xiyaam ñiy jige Yàlla bokk ak moom benn place di ko gis, Yàlla di leen gis, mooy ñi nga xamante ni dañoo dëdd woon àdduna jekk ko ba mel ni Sëriñ Saaliwu ba noppi nag wan ginnaaw àdduna, ak ñi nga xam ne dañoo takkoon seen geño ba masuñoo mooy Yàlla. Ñaar ñooñu ñooy tooga Yàlla. Tooga Yàlla na li tax mu neex mooy nit Yàlla yi dëgg-dëgg yowmal xiyaam dañuy wax ne bu ñu leen dugalee aljanna ba ñu toog dañuy mel ni ñu am lu leen naqari. Malaayika yi ni yéen bég leen, yéen a ngi biir aljanna. Ñu ne ah ñun nag wax dëgg Yàlla suñu mbégte moom des na, ñun lu ngeen bëgg? Ñu ne gis Yàlla, gis Yàlla daal wax dëgg Yàlla moo nu dàqal nag. Ah mi ngi mel ni màggalu Tuubaa, wax dëgg Yàlla ab murit bu dem dal yi bari na, mën naa neex mën naa de, waaye ki bokk ak sëñ Muntaxa añ bisu màggal kooku nag ab dalam moo dàq, moo dàq ci dal yi. Su ko defee gis Yàlla noonu la mel. Loolu nag li koy maye mooy li sëriñ bi santaane ci ndigal yi ngeen mu leen di soññi, te mu doon loo xam ne leer na ma ni wërsëgu boppam egg na ci, war na ko man ni te xeet defal ko boppam, waaye daa bëgg kenn ku ci nekk man cee laal ngir nga man cee am barke boo xam ne boo fi jógee li nit ñi gën a bëgg mu yomb la muy xaalis. Ndax lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Suñu borom nee na mënu leen a am li ngeen gën a bëgg tant que joxewu leen li ngeen gën a bëgg. Te doomu aadama xaalis la gën a bëgg. Yal nañu ko Yàlla may te musal ñu ci ak ñàkk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Asan.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Noo ànd sant Yàlla, wax alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alwahidul ahad. Alhamdulillahi ala kulli haalin. Suma salaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dafa mel ni bu ñu jiitalee sant Yàlla suñu borom ba noppi, jataay yu tedd yu màgg yi mu ñuy may, Yàlla nañ ko dollee maye ne maye may. Ñuy daje nii di ànd ak tal, di ànd ak fekke, te yaram yi di sawar rek. Maa ngi leen di siyaaraati waxtu wu tedd wii ñu toog di waxtu nangu ñaan. Lu ñu fi daje def ko rek, Yàlla na ko Yàlla nangu, te yaakaar nañ ko bu wér. Dafay bokk ci jataay yi nga xam ni li ngeen di tudde heure supplémentaire ci yeneen i yëf bu ngeen ko ci doon liggéey, bu dee ci xeetu ibaadaat yi loolu lay doon. Jataayu waxtaane Yàlla akub yonentaam ak diine day bokk ci li Yàlla may jaam bi sens boobu nga xam ne su naroon a dund 10 waxtu ñu mën caa teg 11. Donte dikk Alxuraan wax na ni bu xasee ñëw kenn du ko avancé. Te loolu warees naa jàngat fan wu gudd mooy lan. Du gudd fan di téeréer di ba am 100 at ak nangam, loolu du fan wu gudd. Fan wu gudd mooy diir bi nga fiy def, Yàlla baaxee la ba nga teg ko ci njub. Loolooy fan wu gudd. Ndax yàgg fi te tekki woo fi dara du fan wu gudd. Yàgg fi te jële fi bàkkaar du fan wu gudd. Waaye bu gàttoon it nga daje ngërëmul Yàlla, fan wu gudd a ngi noonu. Yàlla na Yàlla dolli leeram, daana ko wax sëñ Abdou Akim Mbacké. Xam nga soo ko mosaa ñaan fan wu gudd, day ree ni pat. Maam ko mosaa laaj ne ko: "Mbàkke, lu tax doo wax amin?" Mu ne: "Nañ ma ñaanal njub rek." Boo ne Yàlla nga jub, mu ne amin ba raay ko. Waaye boo mosaa wax leneen te mën caa teg baat it, loolu la lay wax, day ree ni pat rek. Xam naa xamoon na nii nii lay dem, naa mu jort ko bokk. Bisimilah. Maa ngi soññiwaat sama bopp, di leen soññi ci lii. Takkusaani Xaadimu Rasuul ji ak màggalam gii. Bu ngeen dee seet, saa yu ma ñëwee damay wax de fu ngeen ne, fu ma leen fekk ma dale fa, nu egg fañ jëm. Yàlla na Yàlla def ci ñëpp pastéef boobu. Laa waxoon ca njaal benn ga rek, na ku ne jàpp ne yow képp yaa koy def. Bu dee da ngay teew, bu dee da ngay am absence bu ne ci yow, ku mën a boole teew ak di ko def nag, day mel ni def nga lépp. Waaye ku sori itam, da ko man day teel a yónnee ngir nu teel a xam fu ñu luñ ciy teg. Ndax damay bàyyiwaale xel toujours bu ñu toogee soxna yi toog, ay mag nekk ci, te su ma soñoon ñuy teel a dellu seen kër. Aw jigéen nekk ci ñoo xam ne amaana seen kër ñooy dekkali reer ba. Tous les jours maa ngi leen di bàyyi xel, Yàlla xam na loolu. Ndax suñ gëmee Yàlla akub yonentaam ak Sëñ Tuubaa mii ba sopp la it, dañuy bàyyi ay tuut tànk ci kër ga yoo xam ne dina war a jox ay xéewal ñoo ba ñoo tëdd. Moo tax toujours dama leen di xool, sama yaram di daw. Ndax tuut tànk yooyee ci biir bi lañ bokk. Kon it maa ngi ñaan rek muy gën di teel. Boo gisee may bàyyi ba timis, damay jàpp ni su ma ñëwee rek conclusion mooy des. Na ko ñëpp defe noonu yitte. Dafa bokk ci tarbiya, woo la heure sàngam nga ñëw ko, daf caa bokk. Defe naa maam Cheikh daana wax ni yéex a wuy ji ab woote day wàññi tuyaabay liñ lay doyee. Te yenn saa yi may wax sama gaay yi di nekk ci kër gi, gis nga sëriñ boo xam ne sax dafa, maanaam dañ koy yaakaar ci ñaan. Ijaabaam a ngi gën a gaawe ci bi mu sonnagut.
Nga xam daf koy tal. Xam nga boo nee bam ne seew noppalu nga doog a ñëw, da ngay fekk bagage ya muy defee yëf ya, maanaam du reposé wu. Xam nga suñ borom mooy borom lépp, santaane nu defal ko lépp, te Yàlla du wute, mi ngi fu ne. Waaye waxtu wii nu toll tembe tembe tembe, ndax mas na koo jullil suba? Yaakaaruma ko de. Mu ne ku julli moo tax de, waaye daa am heure bu mu ko soxla. Ah, fi ne boo ko retardé ba mu jàll ko, danaa soxlaawuma ko fii. Soo ko yàkkamtee te ak seegut, day wax soxlaawuma ko nii. Te pourtant mënoon na foo dékkee loxo rek ne allahu akbar mun la acca. Waaye li Yàlla di sant sant jaamam mu farataal waxtu juróom ci moom, daf ko argumenté. Waxtu yi ñu toll 6h30 ba teg 35 minutes la Yàlla wax ni moom laa ko soxla. Fi ne boo demoon ci 4 heures du matin ja, soxlawu ko noonu. Te boo bàyyee ba 8 heures ci suba, defoo li mu bëgg. Te ma ne nanu ne am njàng la. Fi ne di ngeen dégg xisa boobu ñu wax ne benn waay ñëw ne fekk ko tedd ki fii ci njaareem, ne ko man kat aajo ma fi andi. Sëñ bi ne xëy ne ko jan aajo? Mu ne ko nga faj sama aajo gaaw, damaa yàkkamti. Sëñ bi ne pat nekk ci mbindam ak ko tolli borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, jubóo gi mu jubóog Yàlla. Am na ko ko jàng fii léegi, talabtu Rasulullahi. Li faa xamat la bi defe naa ma loolu nga wax. Waa kay. Mu toog diir ko, ndaw la soññ ko. Ba mu ko waxaatee tu Sëñ Tuubaa ne ni gees joxoñ ko xalima gi ne ko teslil gaaw. Teslil. Jàpp naa fi ne ku ma ci koo ci gëddoon ni ko def ko fi ne nii, bu ci deful ay pexe du yomb. Waaw, teslil.
Ak a jafe. Tisli.
Waaw. Du lu ñuy lijjanti de.
Ak a jafe.
Waa kay. Teslil waay. Waa ji nga gémmiñ ga, naj bakken ya, toog ba yàgg ni ko safaguma ko, mu ne ko li ngay wax noonu la mel. Waaw, dafa am heure bu muy nekk ci nit. Mu dajeek alam nga xam ne lu mu wax mu dal la. Te moom daa ñëw rek sànjaafoo. Sëñ Tuubaa nag daal di koy jàngal njàng mu gàtt ni ko teslil ba noppi. Moom daa dégg Yàlla. Fi ne yooyu day dal ñaankat yii. Da ngay xëy suba di ca ne ca ne ba ni gaa yi delloo leen buntu benn waaye ni ci sëñ bi laa bokk, naa bàyyi ba guddi. Bu ñu xëyee da nga def la ngay def, waaye da ngay wóor yow fi ne nekkoo yow. Karkaasu doomu aadama gi ñëpp ko nuróo di. Fi ne nii Maamet, maa yow nuroo nuroo bind. Bopp ak tànk ak mbagg ki tànk. Boo amee lu wuute, ku ne la nga yëg ca Yàlla ci biir. Moo tax boo ñëwee ba fekk karkaasu doomu aadama gi sonn nga dog koo di soxla. Dala naa damaa sonn. Ñàkkul moos yéen ñi ngeen dem ci kër ku nu yaakaar. Toog fa tuuti gis ko muy jeexu. Te xam nga jeexu ci faiblesse la bokk. Ah? Waaw. Sëñ bi bàyyi ko Ndakaaru, taal say oto. Di dañee ñi ba si nit, di wax ak nit ki naan di gën a naan di bëkk ay yëf ya. Da ngay xam ne kii may wax nekkatu fi, ak nitee fi ne, waaye liitu wilaaya. Da bari na.
Laa taaxuzuhu sinatun
wala nawmun lahu, kenn dong la. Yooyu dafay faral di nekk, mën nañ ko bàyyi xel. Ok, bu ko defee woote noonu la mel, dafay waxtu woo xam ne da ngay yëg ni kii woote moom fi ne pare na pour defante. Waaye doo bàyyi ba mu teg ay bagages am nga ñëw. Loolu nag ab junj la, maa ngi wax ñëpp ñu bàyyi xel bi jant bi soogu des tuuti ba ginnaaw jul timis nga xam dañuy tëj, kenn ku ne dellu ci yitte. Ba ca des it mooy àq. Dana gàllankoor ñaan goo xam ni ku mën a ñaan ñaanal na la. Waaye gàddu àq ci biir fi ñu la doon ñaanale dana téye ñaan. Lu jar a bàyyi xel. Nañ ko dawal ngànt. Kon nag maa ngi soññee bu baax a baax ci Xidmatul Xadim. Fonk heure bi te fonk jëf ji. Buñ ko defee liñ bëgg lépp sëñ bi nu am ko. Addee moom firi nga ko léegi li muy def ci nit. Bilaa xilaaf, amul sikki sàkk. Borom bi sax wax na ci suuratu Hujuraat, wax suñu borom. Wax nit ñi ni leen, ku bëgg sa aajo faju, booy nuyuti Rasulullah, jiitalal ci sa loxo dara. Ah, loolu la wax sëñ Xaadim.
Qaddimu bayna yaday Illaahi wa rasuulihi.
Waaw kay. Ban aaya laati?
Yaa ayyuha allazina amanu.
Man loolu nga wax de mën naa ko.
Ni nga ko waxee laa mën.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله.
Waaw kay.
لا تقدموا بين يدي الله ورسوله. واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Borom bi loolu la wax. Saaba yi miinoon nañu jataay yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te lislaam dafa laaj finance. Jàkka ji dañ koy financé. Arme de guerre dañ koy financé. Fas yi ñuy war dañ koy financé. Maanaam ak yére yi ñuy sol ak yëpp. Maanaam bu loxoy kese daa mënta def dara. Waxuma booy jàkkaarloo koo xam dafa am lépp. Moo tax ku génne finance ci lislaam doo dem. Daa war a ne. Maa ngi lay wax benn saxaabi yi bu ñuy wax Ousmane. Ñu bari ci nii miin nañ turam. Xam nga bis boobu nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam fanaane naa julli guddi. Ñaar rakk yu mu sëlmal. Yàlla suñu borom fajal aajo Ousmane lay wax. Du jàng turu Yàlla de. Rasulullah du wax laa ilaaha illallah. Boolewu ci astaxfirullah. Fu mu ne allahu akbar ne asalaamaaleykum, suñu borom daal Ousmane ni mu ma defal na aajoom faju. Addiyaa ko waraloon. Keroog bi Jibril di cëppeelu ci kër yonent bi te laxasoo mbàjj mu xonq, waxoon naa leen ko fii. Te ba sallallahu alayhi wasallam ne ko Jibril, mu ne waaw, mu ne ko tenue bii nga indi fii mosoo koo xam, daawoo fi ñëwee nii. Lu tax tey nga ñëwee comportement bii ak ni nga habillé woo? Da ko wax ne ko suñ borom moo wax ci asamaan juróom-ñaar ne ku habillé wul comme ni Aboubacar Siddiq def mu fulli la. Lan la Aboubacar def? Bi Rasulaay laajee addiye pour war a defar diine ji, pour finance ngir li ñu war a def, ku ne lu la Yàlla jaral def ko, bu ñëpp andi Aboubacar daa dem miraas boppam. Ba dese wut lu mu sol. Mu yéex a ñëw, ñu yónnee ndaw soññ ko. Mu génn ci bunt ci biti, fekk fi benn taraxlaay bu fa nekk, mu laxasoo ko def yaramu neen. Bi ñëwee ba jub nit ñi, gis nit ñi bari, mu rus toog ci suuf fop bant di capp cappal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kale kan la? Ñu ne Aboubacar Sadiq. Waaw, lu muy def nañ ko woyi di Jibril ni cëpp ni nee mu mel ne ngir daa joxe li mu yoroon ba yorut lu mu sol, moo tax suñu borom sant malaaka yi def ko. Yonent bi daa mujj ni ku defut ni moom bokkoo. Loolu addiyaa ko waraloon. Kon daa bokk ci liggéey bi, moo tax Alxuraan tudd ko. Nañ ko bàyyi xel. Kon nag maa ngi soññ sama bopp, di soññ ñëpp, nañ fexe ba loolu mën a am. Man de wér na ma ni lu waaye at na joxe ngir Yàlla, booy dox tuuti gis ko la ko at na jox. Wér na ma it ni àdduna lu ko waaye dencal lu ne ñàkk nga ko. Waaye wér na ma ne àllaaxira loo fa yóbbu mu ñàkkoo ko. Moo tax man moo ma nee gauche daay def, moo ma nee droite def, moo ma nee kanam def, moo ma nee ginnaaw def. Bi ñuy toog fii léegi dajale 20. Sëñ Fallou mais fajal def naa moom li mu yóbbu mbaaleen suba ca liggéey bi sëñ Sulay ba noppi. Doo ko waajal fi ne di jëm ca màggalu mbaaleen gii ma koy wax nii fi ne maa ngi koy dajale. Maa ngi dajale mbaaleen, maa ngi dajale màggal Tuba, maa ngi dajale kër sëñ Sulay gee. Ku ci nekk balaa tamaa génn nee la lu ñu war a def nga ne mën naa jënd camion xeer daa ko versi doo ko génn si. Ousmane ngay laajte daa ko versi doo ko génn si. Ñëw ànd ak yéen fii, kon xam naa li may def. Damaa xam ne fañ jëm dara du fa de. Fii loo fi ba ñàkk nga ko. Yàlla ko wax. Wa mal hayaatu dunya illa lahwun wa lahib wala daarul axira xayrun lillazina yattaquun. Loolu la wax. Afalaa taxiloon. Suñ borom nee na bàyyi leen xel xalaata xalaat te réfléchir bu baax a baax. Ah, defe naa ni waxoon naa ko fii, lépp ci nun këru konu ndono gi nga juddoo ba fi mu toll bâtiment baa nga fa. Maam ma ko defaroon dee na, bàyyi ma ko doon noonu dee, yow nga judd foofu mag génnaat fa te ràppagut, keneen dana fa dëkk. Ñëpp dañuy dem ba ko fi. Fële la affaire bi nekk. Lu mu bari bari di nga ko dëkkee fañ jëm. Bu doon 100 sato, suñ borom daana may kattanu foo yendu boole ngay fanaan fa ca des. Fii nag ku fi xas am benn bâtiment képp, benn néeg ngay fanaan. Man saa kër gi am na ci néeg yoo xam ni mosuma cee dugg te maa ko moom. Te lu mu néew néew bâtiment bi war naa am fii ne nii def naa 10 at de. Ah, ne yaa kumba bii def naa ni atum ren jaar naa fa. Yaakaar naa jaaruma fa de. Waaw, Yàlla xam na bu daan soxna waxaale wu ko. Ah, am na yeneen néeg yoo xam ne moom xaw ma sax fi ne nii, maanaam fi ñu doon jullee bu njëkk ba mu doon jàkka. Padre bi ban fa toxoo laa fa gëj, mat na 10 at. Kon moom ma ko, ku moom dara da nga koy nemmi ko. Loolu mooy li fi ne. Waaw, kon fële rek moo jar a waajal.
Waxoon naa leen fii ni armoire yi bu mu dox suñu digganteeg armeel yi, te bari na ñoo xam ne seen armoire moo dox seen digganteeg seen armeel, te walay ko sa armoire ndax ba defoo ci sa armeel dara, boo duggee ci armeel bi di nga xam ne armoire bi mul solo. Biig génn nan maag yow ak Baye Cheikh bi ni ñëw, wax naa la loo xam ni Baye Cheikh mi doon na jooy ci oto bi ne la àdduna dara jaru ko. Kilifa gu ñëpp yaakaar, ku ne jox ko respect, de ko moytu. Maanaam bis bi mu génnee àdduna bi ne ko miraas bi laata jant soo, ñi mu yoroon ñëpp ñeneen nangu na leen ci loxoom. Ah waaw, bis bi nga summee ci suur bi ñi nga yoroon may nañ leen ñeneen ba ñeneen utiliser leen. Dama lay wax ne la kooka ku dundaatoon ni ko kaay jël dana lu ma leen doyeeti, bu ma xamoon ni lay mujj du ma leen jël. Seetli nañu yéree ñeneen sol ko ñoo xam ne seen yoon newul ci yow, sédd ne soxna ya ñeneen dina fanaanoo ñoo xam ne seen yoon newul ci yow. Bu yow as koppar nga amoon, daj nañ ara, daj nañ baye ba tasaare ko ñoo xam ne seen yoon nekkul ci yow, xamu fu ñu ko jëmee. Sa bàmmeel di wëlbati ko yow di rulle. Am na ñoo xam ne da nga koy sentir fa nga tëdd ci àllaaxira, te doo man ni déet, te doo man ni bu leen jox kooku. Looy fagul àdduna? Ah, looy fagul àdduna? Afalaa yaxlamu seet tet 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 isa buxsira laa ilaaha. Baay Cheikh, Yàlla nee na bu ngeen xamoon, afalaa yaxlamu isa buxsira, buñ leen dekkalee maa fil xubóor, li nekk seen biir bàmmeel yi, su ngeen ko gisoon nii balaa ñu fa egg, kenn du bëgg dara fii. Waxu sila maa fi sudur, ban xotti dënn yi, kenn ku nekk li nga yéene woon te jotoo koo def ak li nga jot a def laata nga fee jóge, sëñ borom ne leen lii mooy sag pay. Kenn du xalaat lu dul Yàlla, kenn du bëgg lu dul Yàlla. Waaye inna rabbahum bihim yawma isin la xabiir. Suñ borom ne man ma xam la foofa te ñëwagu leen nag, xaaral ma avertir leen, préparé wu leen. Noonu ñuy tañax tañax rek lu waaye am mel ni man mii, àdduna gënal la àllaaxira, sa armoire gënal la sa armeel, ah sa àdduna lépp def nga ko fi jamono ji. Nu góorgóorlu bu baax. Kon nag maa ngi leen soññ ci jëfal Yàlla, di wut compte épargne. Wax naa leen ko léegi, xam nga fan naa ko doon waxee. Ittaqu rabbakum wal tanzur nafsun maa qaddamat li xaddin.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Ku la gën a xamu yoon.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Ñëpp Yàlla leen moom, ñëpp, fépp, képp ak lu ne. Baa xam rek a tax mu tànn ñenn ñi, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ma, dégaase ñeneen ñi. 8 milliards et quelque yi ne ci jamono nii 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 nii. Suñ borom waxut ak ñëpp de, ñi ci wax ashadu an laa ilaaha illallaah, gëm Yàlla, gëm Rasulullah la ni yéen. Wal tanzur nafsun maa qaddamat li xaddin, préparé leen ëllëg, bu leen topp riirandoo mii. Wal tanzur nafsun maa qaddamat li xaddin. Mu ne mën na ko ci bañ a fekk de, doon mbagum jëm mu téye boppam di xaar ko si rek mu ne li nga fi am. Waaye danoo xëcc kenn ba nga génn, ku ne mu fëgg la ba nga xool ko, mu la préparé sa bopp, bul topp gaa yi. Waaye Yàlla baax. Wattaqullaa, respecté leen ma, di ngeen ma fekk fii. Wala loolu la man ku deful li mu wax na ba si yaa xam. Moo tax bu kenn tayal ci jaamu Yàlla, loolu ay cër a koy def. Waaye bu kenn tayal ci jëfal Yàlla, loolu poos ak loxoo koy def. Nañ boole ñaar yëpp, ku ko def am jàmm. Kon nag loolu mooy Xidmatul Xadim. Benn bind rek mooy yéen ñi toog nii ak ñi may dégg taaju ci Nasru mbaa Sëñ Asan mbaa ñi samay soppi. Baytaan léegi bi muy wax ba tudd jëmm ju baax jii mu doon wax, defe naa bu dul Abi Ibnu Najaar lu moom la, te suñ borom te doon wax Yàlla ni ko fay ma sama jëf.
Maa ngi jàng benn hadiis. Waaw. Bëgg Yàlla am yóbbu woon na ko ci mu xëy xëy quitté dëkk bi. Absenté njabootam. Dem ba ca àll ba ca tefes ga. Mu def fa mbaaru boppam. Ne fasul yéenee lekk ci li nit ñi lekk, du naan ci li nit ñi naan, du sol li ñuy sol. Loolu mooy suuf lañ ko la ko ñeneen ñi jàppee dëddu àdduna. Fekk du loolu. Diggante boobu lu mu néew def na fa 100 ans. Waxtu du ko raw. Su noppee jël kurusam. Waaye bi muy liggéey loolu ba war a toll ci mag, eggoon na moom tuuti pause, dafa tuuti pause. Dégg nga wax bi? Bi muy liggéeyee loolu moom ba atam sori, amoon na njaboot ba leen fi dem. 99 ans. Bi mu demee ni ko Yàlla melal ci baax, ñi ko jot a comprendre lu ñu am lu ñu bëgg mu raw moom lañ ko yëg. Ndax dëkk moo fi gën a jub, ndax fee jaam Yàlla. Ci dernière journée mi mujj, dafa am benn waay bu ñëw dénk ko 100 dërëmi ngurdu. 100. Ba doon léegi si fu 10 millions ngay wax. Moom nag amoon na habitude lu ko waay jox na nga ko ko joxe, su la koy delloo noonu lay mel. Tàyyelul woon. Da daan jël benn xobu garab wala kayit mu bind ci nii: Mohamed moo ma dénk 100 000 yii. Boole étiquette bi ak li nga ko dénk takk teg ne. Keneen noonu, keneen noonu, keneen noonu. Ci dernier moment am ku ko dénk xaalis, mu ne ma eggale li may def, su ma noppee bind ticket bi def ko, Yàlla moom ko ci diggante bi. Bind ko. Bi ñu yëgee ni góor gu baax gi génn àdduna ak ni mu sellee, dëkk mi kër kër ni képp ay waa këram yi ñu jotoon am ci famille doota ñëw, ndax jotoon naa takki soxna ami doom, daa jëkki woon bàyyi yëpp libéré leen. Waa ji wax ji ko dénkoon xaalis bi dem ci dëkk bi del si dégg ni ko su góor ga dee na, mu ne léegi laa fa jaar. Mu daw ñëw fekk ñuy joxe dénkaane yi. Joxe bañ jeex kenn tuddul turam. Te mbooleem yi ñu jox moo ci ëppale. Mu rawandikee. Doom yi ni ko, ah, duñ la wax ni amut. Waaye góor gi xam nañ maanu teem. Lu ko waaye mosa doon dénk bind na ko. Waaye bi nu vérifié li mu fi am yëpp gisuñu sa tur. Dëgg la wax bi. Kon nag mën nu laa dëggal ne amut, waaye mën nu laa jox parce que amul firnde. Ñu foog góor gi denc. Borom alal ji toog fi ñetti fan di déglu des na ko joxam déet, kenn jox ko. Mu dem seeti benn nitu Yàlla ni ko dama bëgg nga dimbali ma. Mu ne ko nga defal ma ñaan ndax sama alal ji mën ma koo ñàkk. Te góor gi kat waa këram naruñu waa fay. Kooka ni ko, ah, mën naa laa defal ñaan de, waaye li gën a gaaw daal mooy ndax dëgg la am du dëgg, naa la jox ñaari barab. Gis nga fii Sam-Sam nekk, soxna Mare mi dem na fa ak Alaaji Njaase. Yéen ñi Yàlla na ngeen fa dem.
Mu delluwaat fa mu
Biñ ko tabaxagul nee na ko miiree. Bépp jullit bu gaañu ci kaw suuf, foo mën a dee baax na. Boo waree dem àjjana, xam nga dem àjjana jotagul, suru fa lañ ko yóbbu. Soo demee Maqaama Ibrahima julli fa ñaari rakka, Faatiha xul yaa ayyuhal kaafiruun, Faatiha xul huwallaahu ahad. Mu sëlmal nga waaxu tiim Sam-Sam bën bën ba. Boo wooyee soxna Marème Seck mu wuyu la. Nga wax ak moom li nga war a wax ak moom, mu orienté la nga dellusiwaat. Borom xam-xam bi ni ko gannaaw noonu la demee te maanaam discussion yi bari na, jëlal ci doom yi ñenn mu seere leen ngeen dem seete góor gi, ndax ni nga ma ko waxee nii góor gi normalement àjjana la ne. Kon àjjana boo ko waxee mu wax ak yow. Mu dem def déclaration, jël taw góor gi ak ñi ci topp, naan dem fa. Mu def li ko góor nit Yàlla ko waxoon, waaxu dem tiim Sam-Sam, Daal di koy woo Abdullah ibnu Abi Najaar àll ni seen ndaw mu yuuxu woo tur wi àll ni seen ndaw woo ko ñetti yoon kenn wuyu ko. Dama la ni képp ko dem àjjana ba fii may toog di wax ak yow, inna kitaabal abraar la fi iliyin, boo faatoo sa ruu dañ koy collecté yóbbu stocké leen fenn ba bis bi Yàlla dekkal jaam yi nga war a dem àjjana ñu roofaat la ko yóbbu la, waaye foofu lañ ne la dajale. Dégg nga ko bu dee inna kitaabal fuyaar nag la fi sijjiin, mu dem nañ ko waxoon def ñaar rakk yi dem tiim àjjana woote kenn wuyut 100 ans yu muyut boroomam boole ko tur Yàlla. Bu la si góor ga wax ko ko mun ko ah man de kon jaaxle na, waaye am na ñaari barab, benn bi Yamen la nekk Yamen, benn baa nga Inde ca Sirintib. Ku faatu ku ne te dem sawara boo ko woo foofu mu wuyu la. Kon da ngay dem jéem a dem Yamen soriwut. Waa ji sama xaalis bi jaral na ma ko, takk fas topp guddi dawal bi fajar gi xar mu egg Yamen, def ñaari rakkaam tiim xur wi woo góor gi mu wuyu ko ci biir sawara. Man ko xam nga li sama problème, yow li la nit ñi seereel ak fii ma la fekk, man waxatuma xaalis bi naa lijjanti ba xam yow lu la indi fii. Loolu rek a tax may wax ak yéen, la ko fa indi. Góor gi lan moo xew? Mu ne ko topp sama diggante sama borom baax na, waaye àq ju ma waroon sama diggante sama njaboot te defuma ko. Moo tax li ma jaamu yëpp ñu stocké ko ni ma demal fii bañ lijjanti la ba pare. Garde à vue. Dama woon benn jigéen boo xam ne maa ngi moom bokk ndey ak baay, suñu parents faatu, ma waroon koo taxaw taxawuma ko, maanaam loole la ma Yàlla ni mënoo dem te lijjanti woo ko. Moo ne kooku da jaamu na Yàlla ba sonn. Am déet? Waaw, nan vérifier suñu bopp noonu, suñu njaboot, suñuy soxna, ci suñuy doom, ba xam àq yi fan la ne. Te keekata nu man dafa quitté njabootam, quitté addunaam yém bépp mu joxe ko. Bonoon loolu képp yëpp bi fi baax bi mu ko tuddee léegi la ma ko laa ko fàttali. Ah, gis nga fi mu ne maa ngi leen di ñaan yéen ñii, ku yor bor na ko fay. Aay bi gën a gudd ci Alxuraan, isaa tadayantum bi daynin, boo ko dee taj bi day bari, waaye man koo jàng noonu rek ma dégg Alxuraan gépp moo ci sut.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Jàng ko rek ndax daa gudd.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه.
Yàlla nee na moom it donte sa yaay la, mbaa sa doom, mbaa sa baay, mbaa sa soxna, mbaa nangam, su ngeen seqee 20 dërëm yu mu leen téel ma ko ba mu ñëw ne ko nan ko bind doom bala ngaa dem.
وليكتب بينكم كاتب بالعدل.
Te booy bind ni yoreel naa Mohamed 100 francs, wutal ñaar ñu maana ñu fekke ko.
ولا ياب كاتب أن يكتب كما علمه الله.
Ki nga xam ne moo doonoon seere bi ñuy bind bor bi ak ñi ko defoon, buñ ci woo kenn ndax bi ñuy bindante fekkoon nga ni ah sama yoon nekkul ci yéen, nee na bu ko def de.
فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه.
Ngeen bàyyi Yàlla xel ci li ngeen séq yéen ñaar bu ngeen koy defante, ba nga koy leb kenn fekkewu ko. Am na gaa yi ko ñeme saa waay nga ne ñaata la woon? 100, non, 70 la. Borom bi nee na xam naa li xew di ngeen ñëw fii ëllëg. Aywa.
ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا.
Mère, yow da ngaa bëgg xanaa du 100 francs rek nga di fu ne nga awt aw sama tur, yow yàq nga sama der bi. Yow daal bu ma xamoon nii sax, waaye fayal ba pare. Yow lépp borom jàmbur fayoo ko ba noppi di xas borom. Ah, mais yow mi ñuy leb tamit bul toog koo jaar wu da yore la ma say mataar te nga wax ci waay. Nee na bu ko defee noonu dëggal Yàlla.
أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل بالعدل واستشهدوا
Ba aaya bi jeex. Rasulullah alayhi salaatu salaam am na saa bu ko jigee faatu mu dem ba taxaw defar leen sàppe yi ñuy jullee ko ba ñëpp defar ba pare mu ne mbaa yorul bor, ñu ne ah kay, mu ne roseet ni fay leen ba noppi. Du ma jullee ko yor bor, te moom ku mu jullee Yàlla tin la, ku mu julleewul ñu duma la, te moom lan yaakaar. Am déet? Bu fi kenn ci yéen jël yëfi jàmbur bañ koo joxe.
Boo man du ma ko mën a lijjanti de. Rasulaay mopp doole foofu ne mënu ko. Te waxoon naa leen fii ni sëñ Tuubaa suñu waa ji, man téere yi ma jot a jàng ko su néew bariwul, moor mii ma ko ëppale. Li mu mokkal ci xasida mokkalu ma ko. Imaam mii moom mën naa firi lool, sëñ Jaasim jàngkat la. Waaye ñoom sax mën naa leen a laaj fu nu fi gisee ci bind sëñ Tuubaa yi fu mu wax ne def leen bàkkaar ba yenul leen ko.
Ñañ jàppoon ñu daw dellu si sax da leen a laaj ñu ne dañoo rëcc daw bi ñu dellu leen, ñu tëj leen kem àqi la ngeen leen def.
Waaw, man daal loolu laa gis, waaye gisuma fu mu fi waxee sëñ Tuubaa. Mbay gis nga ko fu sëñ Tuubaa ne def leen bàkkaar ma gàddul leen ko. Ñun li ñu yen sëñ bi bokkut ak li sëñ bi wax. Ku naan sàngara ni sëñ Tuubaa laa yaakaar, ku mooy Yàlla ni sëñ Tuubaa laa yaakaar, ku sàcc yëfi jàmbur ni sëñ Tuubaa laa yaakaar, ba nga dugg biir Tuubaa. Di ngeen xam ne seen mooy Yàlla yi sëñ bi ko gàddul kenn. Ah, fay naa fay na way naa soo ko yaaxat bu ko def référence dani buñ juumee la wax ba def ko, waaye maa tey def li ma def te nu nga woo jéegul bis boo fa eggee di nga xam. Sëñ bi laata waxoon fii ñëpp dégg ko ca Mbàkke Mbàkke la ko waxoon, bor bu ma xamul fu mu ko lebee dama ko fayal kenn, te boo doomi Sëñ Tuubaa la woon. Dem leen ngeen jëli ko, lu jël kilifa googu yóbbu fii am na fi. Wax naa leen biig fii sëñ Saliou, gaa yi maan loolu laa ko doon wax ba gaa yi yonee yoroo xaalisam ba bàyyiwu ko de. Da sàllaaw bu doon say sax de ma mën koo baale, waaye alal Sëñ Tuubaa moom waaw melastik alal Sëñ Tuubaa daal fay rek, loolu la waxoon moom. Bu naxante yoon wi jëm kër Yàlla côté yoon wi dëgg fa yóbbu nit, waaye di tudd sëñ bi tam loo neex def ndax sa bopp la. Il faut dire la vérité. Ah, kon na ngeen ku ci yor njaboot na nga leen taxaw ndax àq. Dama la ne ñaan gu nangu àq da koy téye. Mu ne ki la ñaan la mën naa ñaan de, nga liggéeyal sëñ ba mu gërëm la, nga génn affaire bi daanu. Seetal li jënti sa bopp ba xam lan la. Yàlla daa seyu mbir. Fa man ya'mal misqaala sarra firil naa leen ko fii keroog. Gis nga waaju baax buy moy moroomam lu mu tuut tuut tuut, nee na suñ waree dem àjjana ëllëg yarahu àdduna gi dañ ko koy isaabe. Nga yor lu jeex lu baree bare lu jeex, ñëpp nooy la ko, ngay def lu neexul Yàlla ci suuf, suñu borom dóor la martu yëpp ni këpp ci suuf ñaan waaye sax waaye li mu yoroon ak léegi yoratul dara, na ci Yàlla musal. Ba léegi am naa fexe nag ku jëm sawara, man kaana fii dalalatin falyamdud lahu rahmanu madda. Ku jëm sawara suñu borom du ko toppatoo fii ndax sawara la jëm, da koy jay bàkkaar yi gën di bari ba mu dugal ko sawara. Waaye boo naree ab àjjana ëllëg suñ borom lay wax ne defal ndànk te teg fii sa tànk. Lii ma leen wax kat sëñ Tuubaa la loolu laa wax gaa yi. Moo tax ñi ko toppoon ñëpp te déggal ko ay sang lanu. Sëñ Tuubaa ku mu sa nekk ak moom kuur uuram bu njëkk bi ñëpp seex na, ña ca topp def nañ ko, ña ca topp mu boole leen ñi mu leen boole ñu defar leen. Waaye nun nag ñun gëj a seexe, am na lu xew suñu biir de. Bu ndax suñu bopp, gëm naa Yàlla nay dëgg, gëm naa Rasulullaay nay dëgg, sëñ bi laa àndal nay dëgg. Waaye saa yoo ko mënee trahir trahir ko, yaa ngi dugg ci àndu njaaxum. Kenn defut lu mooy sa bopp, kenn deful kenn daraam jooju mu waxoon, kenn defulul kenn dara, lu waaye def sa bopp. Dëgg la de, dëgg la de, loolu mooy defi ne. Léegi bi nga may wax ni Ablaye yow wala li sama xel dem mooy la ma waxoon waa ji ci kër maam rek. Yàlla na ko Yàlla dimbali Ablaye Ndiaye bi nga wax nii, teg ko ci saras mu taxim te mooy ko wërsëg bu mu joxe. Damaa nekk kër maam am benn chauffeur taxi bu ñuy wax Njaw, taalibe sëñ Cheikh Ngunda. Daa amoon wettu yaram ma faj ko, mu def ma xarit, waaye amul oto nag dañ ko embauché. Bu borom oto bi dawalee bëccëg gi ba sonn, guddi gi moom la ko jox siiru. Njaw fanaane daw. Bu ma julee fajar ba toog ci sëriñ si sëriñ ak sëriñ gu ne woon foofu, waaw, di wérd. Njaw dina ci fajar gi fekk ma fa. Bu ñëwee daal may versi 18 000, mbaa li ko manqué bariwul. Ba mu ko jëkkee def fekk ma soxla ndékki, dama ko tàllal loxo yi, Yàlla na la Yàlla yokk te suturaal la. Waaw góore waay. Njaw dem. Ëllëg sa ba ma defee di wérd ba noppi, bar bi jot ndaw gaarewaat, njaw gaare. Mu Moom nag du wax, da ciy boole ay rem sukk rek su jot daal lay bàyyi xaalis bi génn, ma foofu xaalis bi denc. Ba yàgg ma ne waaw, heure bi mu ñëwoon dem ñëwaat fi tey, baax na, foofu xaalis bi teg, saa xel dalatut. Ci la suñ def ko njaw dees, ma ne ko njaw kaay, addi ji bari na lool waaye daa takkarnaasi te man xam naa ne moomu oto bi. Njaw mbaadu li ngay daw fanaanee daw oto asi jàmm moom ngay wersi. Sëñ bi xam nga fanaanee naafi la di wér ba waxtu jot, benn waaye ñëw ne ko doo ñett wér ba yóbbu ba noppi mën naa ngeen nga xëy xëy ñu ko mbugale nag. Xam nga yooyu daa jar a bàyyi xel. Kilifa gu mag ci dëkk bi waxoon naa leen ko, ma ko tuddee waxee di ngeen ko xam. Daa am benn buuse boo xam ne da doon sàcc nag yi jàmbur rek, waaye bëgg araw jaroon na ko naw mu rey Mamet tànku ginnaaw ba lay laaw yi dem jot ko sëñ bi, ndax sëñ bi daa amoon baat ci dëkk bi. Sëñ bu xëyee joxe koo nuyu si mu ne diw ko amuk taalibe, moom daal amul lu xëy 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 gendarmerie kërëj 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 ñëw daal di fekk kilifa gi toog. Yow lañ soxla, mu leen mbaa jàmm, ba diw mi def sàcc la, waaye nee nayim noonu sàcc yaa ngi moo ko bokk. Ah, kooku nekkoon na représenté fii bu yoonu murit fii ci Thiès. Mu ne man sàcc, mu ne ko waa loolu la wax de, mi ngi nii, borom nag yi nag feeñ nañu te nangami nag la. Sëñ bi daa foofu loxo bi teg na bi yuuxu, ay waay man ndekete diw li may jox lépp yëfi jàmbur la may yàq. Wax na dëgg de, nag yi de maa ko doon lekk maag saa waa kër. Ñu ne ko jógoon dem. Gis nga ko, suñ borom mbiram a ngi noonu. Kenn ku rëy ci Yàlla amut. Maa la wax lii, kenn ku rëy ci suñ borom amut. Ba mu bañ laa dal ci sa kaw saa yu la soxlaa amut. Daa def kàccoor na dib jullit ba ca Firawna. Wax naa leen ko léegi, 124 000 prophètes yi yëpp Yàlla xëy tër leen, ñooñ ku leen gën a rëy amut. Ay na Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, ay na xaadimal Mustafa, ana maam Alaaji Malik, ana Seydina Limaamu, ana Baay, ñëpp Yàlla tër na leen. Waaw, asa ñun ñi nga xam ne ku sëñ bi ku tëdd sax di nelaw xamulooy gént. Ah, te it nag gis nga loo bëgg bëgg sëñ bi duñ leen boole bàmmeel. Maa la ko wax, ku ne sa jëf dana la fa fekk. Kon jëfal lu baax, waxal lu baax te moytu lu bon, moo gën a wóor. Maa ngi leen koy dénk di ko dénk sama bopp. Ak alali jàmbur, bor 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 lànk bañ ko fay taman ko, bu leen ci dugg. Lu waay yore nit ñaanal Yàlla mu may la nga mën koo delloo borom balaa bi sa jot. Dégg ngeen ko? Yeneen yi nga xam ne day yàq dundu nit ngeen teg ko ci suuf, fexe ba la góor ga waxoon ni sala sam sax moo ko waxoon, yonent moo wax ni bu leen niinal seen bàmmeel yi, bu leen ko niinal. Mohamed, xam nga bala nga tëdd naan poto fonde, dégg nga ko, day réer biir. Soo amee jot fexe ba dem gymnastique, fekk naa la ci démb, parce que yaa ngi wut ay mbagg yu baax. Dégg nga wax bi, boo xëyee xar aw mburu lu ne nga def ko ca. Waaw, yow ba kañ yow xam nga fi nga jëm, maanaam li nga yafal xam nga fi nga ko jëmee.
Def ci am la teg yooyu.
Waaw, maanaam li nga yafal fi nga ko jëmee. Fi ne gars yi bu ñu la xasee allahumma allahumma in kaana musliman fasid fi insaan yi ba noppi dañuy ñibbi. Bàmmeel buy toj ak buy niwee ak buy naaj seen yoon nekku ci. Te mburu woo xaroon def ca ba mu fees di nga ko génne ci biir bàmmeel. Da nga wax bi, lu biir bi réy réy dana toj. Yàlla xam na ko. Afalaa yaxlamu isaa bu'sira maa fil xubuur. Borom bi nee na bu ngeen suulee nit ba dem, soo amee 3 jours bu ngeen ko sulliwaatoon yem ci, kenn du bëgg a dund. Fi ne sutura fi nekk rek, suuf dox suñu digganteeg li xew. Ah, moo tax mu ni bu leen niinal bàmmeel yi, li ngeen di jéem a def ay grande dame ak diryankeeg, bu ngeen xamoon diryankeeg fi mu jëm, di ngeen préparé jëmm ji ba sax bu ñëwee yaakaaram tas. La da ko daan wax, day wax ni tas leen seen yaakaari sax yi. Waaw, sax wu lijjanti ba dugg ci bàmmeel ni fii de boo yëgoon doo fi ñëw, ndax dara dew fi. Waaye bàmmeel boo xam ni Sëñ bu amee fan boo ko seetloo bàmmeel bay niin, léegi nga dem ci armeel ba nga fekk bàmmeel bu niin. Ah, nañ ci Yàlla musal, nan ko bàyyi xel. Maa ngi leen di dénk loolu, di ko dénk sama bopp. Lu xéwal yi bari bari nañ ko teg ci yoon. Ku jël yëfi jàmbur yoo xam ne na nga koo leb ngir liggéey ci, ñaanal Yàlla may la xéwal ba nga fay ko. Boo ko defee Yàlla dimbali la. Loolu mooy li ma leen di wax tey. Dégg nga, dinaa ko tëjee, may leen secret boo xam ni ku ci sàgganut ba téye ko, yii ma la wax nii, aajo yoo mënta faj Yàlla dina ko génne ci yow, bor boo mënta fay Yàlla dina ko génne ci yow, te Yàlla dina musal ci mbugalum bàmmeel. Danaa leen ko may léegi nii, waaye li may wax rek mooy àllarba ji ñëw ci kattanu Yàlla, Yàlla nañ ko fekke. Moom laa bëgg ñu dalee ko kër sëñ bi. Ñu ngi ci préparation bi, gaa yi ngi yóbbu bagage yi nii, fàllu ñoom suba la ñuy xëy. Lépp luy été ak nangam, Ousmane ñoom jël nañ ko, dafa am tam moom la yóbbu bay doog a ñëw nii. Kon balaa ñetti fan ñeent bëgg naa lépp teew fa. Ku ci man dara fa lillahi alhamdu wa sukru, fa lillahi alhamdu wa sukru. Liggéeyal Yàlla la. Ñaq réerul boroom. Déedéet, ñaq réerul boroom. Su ma wóoroo ni li may def pertement la, du ma ci dugg. Waaye wax naa leen ko en détail ca commencement ba. Ku dimbali ab julit, Yàlla nee na ma dimbali la. Ku woddu ab julit, Yàlla nee na ma woddu la. Ku reggal ab julit, Yàlla nee na ma reggal la. Suñ borom waxul reggal la ci àdduna, ca Firdawsi la wax. Waaw, fa yëpp jafe, suñ borom dana fa féete. Na ko Yàlla jaral ñëpp. Yàlla xam na ni jëfalu ma bàyyi su lay dara, mënumaa fay. Bu dee àdduna ëppale wu ma, ku la ëppale wu mu lay fayee. Waaye dam ponkal mu ne ca suñ kanam ni maa ngi leen di xaar. Rabbul xisati wal jabaroot. Foo ko jar jërëjëf leen teel. Moom kese képp rek dong. Foofu la mbir mi ne. Maa ngi leen di woo ci jëf ngir suñu borom. Nu waajal ko àllarba jooju ci kàttanu Yàlla. Yàlla may leen wér. Ni ngeen teewe rafet na, ni ngeen def rafet na. Ñay roñ di roñ, ñay joxe di joxe, ñay togg di togg, ñay defar di defar. Bu kenn seetaan yi ma ñeetaan rek lay jur. Ku dem jëmal ngir jéem a jëf la nga man. Maye ndox baax na, mbaa encouragé kuy jëf. Li wajhi laahil karim. Loolu mooy wax bi. Mu daje ak màggalu Sëñ Aliou. Kon dama moom liggéey bi dañoo fekk ci ay mbir. Moo tax ma wax Sëñ Matar ni kon nañ ko woote àjjuma bii ñëw, première daje bu mag bi. Bu ko defee fin de mois boobee ñëw, nga xam ne lu waaye di waajal dina fekk nga yembal ko. Nga jublu ci yi ngay defar nii, carte yi ñu def ko. Loolu mooy wàccaay wi. La des mooy bisub Sëñ Matar bii ngeen seq. Waaye fekk mercredi ci kàttanu Yàlla, Yàlla na Yàlla may kàttan te may nu tawféex te may nu sutura. Képp ku fi jóge fii waaxu, bu ma bul gis sama jëmm ju ndaw ji de, gisal Yàlla sa borom, jëfal ko, Yàllaay fay. Ba ngay dem bay ñëw fas ci loolu te fas yéene bu fa yàq te bu fa tooñ. Waaw, foofu la affaire bi nekk. Ku ko def di nga dajeek ndimbalul Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala. Dégg nga ko, àdduna moom kiy jëf lu baax, ki ko jëful jàpp na ni yow wéroo, mbaa mu jàpp ne dañ lay nax, mais yow xamal li nga bëgg rek. Loolu mooy li fa nekk. Kon wax naa leen ca njëlbéen ga yi ma bëgg yëpp ñu waxtaane ko ba tudd mbaa leen tudd àllarba. Loolu mooy programme bi. Ngeen waajal ko bala àjjuma, ñi ngeen ci war a waxtaananteel, waajal réunion bu mag bi, ñi ko war a yëg ñëpp yëg ko, ñi ñëpp dañ ko yëg fii. Xam naa ñoom daañu ko dégg. Nga temps yi ñu bari wax naa ko bàyyi dem ba démb rek. Sama mbokk taalibe bari ñu ngi may woo te ne ci dëkk bi, aw ma jotu wuyu leen. Xam nga boo doon xareloo génn góor du ñibbi. Ma dugg ci arène bu toll nii, fekk fi ponkal bu toll nii di bëreek moom, nga toll ci àll di ma woo téléphone. Déedéet. Ki ma jàkkaarloo doo rëy, du ma nekk di gestu ba waa ji daan ma. Ku ma bëgg a wàllu si da nga ñëw. Waaw, te nit du tàbbi ci teen nga toog ci wet ga. Jukki woo ko, dimbalee ko ba noppi taxaw fële di woote, loolu moom beneen affaire la. Boole combat ak yuuxu du ma ko def. Kon loolu mooy li fi nekk. Kon liggéey baa ngi noonu.
Bu nu eggee ca àll ba ca ngoon ja yéen doon defit ci togg yeeg bagage yi kasalika, Yàlla def ci tawfeex ak sutura. Liggéey bi nag bii ñëw nii, dama leen di dimbalee loo xam ne ngeen def ko, Yàlla yombal leen seen biir te jéggal leen. Maa ngi leen daan jox basmala bii passé ba laa ilaaha illallaah bi yoon lixlaas laa leen di may. Qul huwallaahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Gis naa fu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni ku ko jàng benn yoon, Yàlla tabaxal la sato sato ci aljanna ndax dooleem. Alxuraan moom jeex 100 saar la 14. Waaye bu ñu la doon laaj loo carte d'identité suñu borom, moom ngay jël. Moom Lixlaas, suuratu qul huwallaahu ahad. Su yaatoon ma détaillé la, waaye dama lay wax loolu. Suñ la dee laaj sirul Qur'aan, moom mii ngay jël. Mu ngi ca lam yalit, bu ngeen ko détaillé gis ko. Dégg nga wax bi? Waaye ismulaayil axsam bi ñëpp di wër ci biir Lixlaas la nekk. Dégg nga ko, sëñ Mata? Moo tax daa yéeme. Defe naa boo ma dee diglu, sëñ Xaadim ak Baye Talla mi, defe naa boo jëloon chiffre 4, 4. Da ko soxna Marème bindal. 4 rek laa wax nag. Ab lim la ci Lixlaas. Dégg nga? Am na ci nombre boo xam ne 15 la. 15. Ku ko def Yàlla faj sa aajo. Waaw, mën naa ko waat. Am na ci nombre boo xam ne 47 la. Ñetti lim yii. 4
Ñeenti Ixlaas.
Ak 15 ak 47. Boo déchiffré ñaata la lay jox? Gis nga ko? Waa kay. Imaam, Lixlaas ñaata aaya la? Seetaat ko. Ah, kon 4 juum ma de. Bisimilaay. Jël sa kurus. Defal xul. Huwa Allah ahad Allah samad lam yalid walam yuulat walam yakun lahu kufuwan ahad. Du 15? Fukki baat ak juróom la defe naa de. Ah, waa kay. Boo tàmbalee ci xul gi araf par araf ba kera ngay teere, 47 la. Xool bi secret bu rëy. Waa kay. Gis nga ko noonu? Ñeenti aaya la. Jël ko, dóor ko ci fukki kalima yi ak juróom. Xool fukki araf ak juróom, 47 araf ak juróom-ñaar. 66. Allah. Xanaa kon carte d'identité Yàlla ngoog. Yàlla mooy 66. Gis nga ko? Boo demee ci lam yalit boobu ngay gis fi ne moom am na ñaari laam. Bu ci nekk 30 la, boo boolee 60 la lay jox. Am na genn miim goo xam ne 40 la. Defe naa ni ñaari 30, 60, boo ko booleeg benn 40 du 100. Am nag yaa gu fi ne ñu tudde ko 10. Ak genn deel goo xam ne 4 la. Kaamil bi ñaata saar la? Maa kay mu ngoog. Xanaa kaamil baa ngi ci biir. Beneen saar doo gis ci moom bul xulaa waxat. Bu nguuree génn fi suba nag ci TikTok bi na ngeen ko seetaan. Dégg nga ko, Baye Cheikh? Maa ngi lay wax nag. Koo xam ne fonk nga faratay suñ borom yi laa wax. Jëlal. Gis nga imaam, boo defoon ñaar ràkka ci soxla soo am, du affaire njabar nag. Baa na gëmal Yàlla, bëgg a régler problème. Da ngaa bëgg am alal, da nga am problème bëgg koo régler, da nga am sëy bu naqari, da nga bëgg am doom, da nga nekk ci xat-xati justice, yaa xam lan moo la dal. Defal ñaari ràkka julli ko, saar woo jàng baax na. Nga toog jàng Faatiha benn yoon, jàngal Lixlaas ñeenti yoon rek, bu ci teg dara. Julli Yonent bi benn yoon, sallallahu alayhi wasallam. Dellul jàngaat Faatiha, nga jàng Lixlaas moomu 15.
Julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dellu jàng Faatiha, jàng Lixlaas 47, waxal Yàlla li ma bëgg, bal bi tàkk. Dama bëgg ngeen bari xaalis. Def leen ko ngeen ñaan Yàlla ngeen xool. Boo ko defee tey jii, lu naqar réy réy Yàlla faj ko. Su naree jaaxle deuxième fois def ko ñetti yoon nga xool. Seru la. Addi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu njëgu guro la.
4 15.
Teema arrêté.
Déet, maanaam man li ngay wax sax damaa duggagul.
4 15 47.
Ah.
4 15 47.
Waaw.
Ok.
La boo ciy jëkkee?
Xam naa taalibe bi fari ñoom soxna maam Jaara Sàmb ñoom ami. Fii ne seen nopp yaa ngi di kott kott rek ñoom mari. Booy pare rek ma dem konaat. Waaw, ñu daal ciy dugg moom. Dégg nga?
Ak man kay 4 yi ngay jëkkee.
Léegi kay pare naa ci. Parce que rek imaam ay waxat ak yéen. Ah? Léegi mi ngi noonu.
4 15.
Waaw, ngeen jaamu Yàlla te liggéey te ñaan, da ngeen di samay xarit. Te ma gis ni ngeen di sonne.
4 15 47.
Li wacc ilaahil karim te sama jëmm ji tax. Dañ leen war a déclencher kon. Ah? Yàlla defal leen li ngeen bëgg. Ngeen déggee ko noonu te jàpp ko te liggéey ko. Maanaam fii ak bis bii delsi nag, maa ngi ciy santaane ku ci mën a jàng Lixlaas 1000 yoon na nga ko def. Waaye secret baa ngi nii.
Ci liggéey bi.
Waaw.
Fan yëpp dama bëgg a ñëw waaye.
Waaw, na nga wér te nga liggéey lii ma la wax nii, nga ñaan xaalis. Dégg nga, da nga koy am. Incha Allah. Kon secret ba sëñ Matar, na ko ne dugg sa biir nekk te boo koy liggéey bul wax ak kenn. Nga jàpp ba sell, julli ñaar rakka, toog jaamu sa borom te ñaan ko. Boo ko defee Yàlla li nga defal li nga bëgg. Ah? Waa kay. Loolu mooy li fi ne. Yàlla Yàlla defal leen tawfeex ak sutura. Defal leen jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira. Bi jaay siina rasul alayhi salaatu wasalaam. Ana xéwal ñu doon andi xéwal yi fi? Amadou, guddee nga de.
Fii la toogoon, mi ngi fi doon toog.
Waaw, ñëwoon na bu yàgg.